Salaamaaleykum mbokk yi, man la encore MPSN Pictures. Donc ñëwaatoon di leen defal beneen tutoriel. Donc tutoriel bi nag, donc ni ñuy def ba dupliquer ay nit donc ci benn photo, moom laay leen di wan. Bon, man effet duplicateur laa ko tuddee. Bon, ni muy demee, bon, déjà photo bi il faut nga am trépied, donc de préférence. Bon, boo amee appareil photo, trépied. Bon, man nag ba ma koy def amu woon trépied, chaise laa tegoon. Donc jël sama appareil photo, def retardateur bi, donc di photo di dem di ñëw. Mais boo amee trépied wala appareil yu gën a évolué yi, di nga ko mën a defee neneen. Donc principe bi il faut nga comprendre ko, mooy ñaari photo booy jël. Donc photo bi yow yaay bouger, waaye appareil photo bi warul bouger. Donc da ngay jël say prise de vue, donc sans appareil bi bouger. Léegi yow rek ay bouger ci scène bi. Donc ci scène bi maanaam mooy ci fu nga war a photo, yow yaa ciy bouger. Donc boo bouger, boo nekkee ci moment bi fii, donc beneen moment yaa ngi doon fii. Donc boo xoolee mooy fond bi, donc du changer. Donc fond bi il faut mu taxaw benn place. Donc loolu c'est très important. Voilà, donc ñu commencé tuto bi. Donc da ngay ubbi Photoshop, donc dem ubbi photo yi. Donc photo yi ci bureau bi, nga dem ubbi leen. Voilà, donc ñun ñaari photo yi lañ soxla, dama leen di sélectionner ñoom ñaar ñëpp, ubbi leen. Voilà, donc bu mu leen ubbee ci sama espace de travail, donc damay am ñaari photo. Ñaari photo yëpp a ngi nii. Voilà, léegi damay jël outil bi, jël beneen photo bi, donc di yóbbu ko ci beneen bi. Ba pare mun naa tëj beneen bi, comme que léegi am naa double photo, bu photo beneen bu ma yóbbu woon ci beneen photo bi. Voilà, donc léegi boo xoolee photo yi mu ñaari yaa ngoog. Donc bii mooy beneen bu ñu indi ci calque beneen bi, donc beneen photo bi mooy ci suufam. Waaw, donc lépp fii nag dafay am solo trop, mooy ci tablettu calque yi. Donc fii dañ fiy liggéey bu bëri. Kon nu ma leen ko waxee woon bële rek, donc boo leen di bëggee di liggéey, da ngeen di débrouiller. Donc ci image yi, ci calque yi moo gën a. Donc s'il le faut sax nga dupliquer ko. Donc boo ko dupliquer moom moo gën a noppale tamit pour nga am double bi. Ba pare fond bi nga nëbbu ko, léegi di utiliser beneen bi. Bon, photo bi nag boo xoolee ñaar lañ, beneen bi mooy nii ci kaw, waaye mais boo xoolee ci calque bi nekkul à niveau ak beneen photo bi. Donc il faut que ñu nekk même niveau, donc pour nga mën a xam, donc pour nga mën a am résultat bu ñu soxla en fait. Voilà, donc boo xoolee léegi bu ma dindee beneen bi, ñaar yëpp. Léegi boo xoolee déjà fii, boo defee nii rek di nga gis déjà résultat bi. Yaa ngi gis déjà que photo bee mooy ci gannaaw, yaa ngi koy gis. Donc léegi nu ñuy def, opacité bi dañ koy delluwaat mooy normal. Ba pare ñëw créer calque de fusion. Donc ci photo bu nekk ci kaw mooy calque bi bii moom la ñuy créer, mooy suñu masque de fusion. Ba pare chaque jour brush yi rek, brush yi moom am na solo lool ci Photoshop. Donc ba pare noir ak blanc bi moom la ñuy utiliser waat fii tamit, mu yomb ba dee. Donc noir bi ci kaw moom mooy dindi, moom mooy effacer, dafay mel ne gomme bi mooy effacer. Donc blanc bi mooy buñ juumee rek mu rectifier waat ko. Léegi li ñuy ñëw, il faut ñu assurer wu que ñoo ngi ci masque de fusion bi. Donc ñoo ngi ci masque de fusion bi bii. Léegi bu ñu nekkee foofu, ñu ñëw ci image bi. Donc suñu brush, ba pare am noir ci kaw, ba pare yor brush bi, ba pare nekk ci masque bi, masque de fusion bi, ba pare ñëw commencé. Nii rek ngay def mu commencé génn, amul dara lu ci compliqué. Gis nga ko, pare naa ñaari benn xëcc laa xëcc mu pare. Te boo amaatee yeneen photo, même chose ngay def. Donc boo bëggee nag pour mu gën a leer, mën nga dindi détail yenn yi pour mu gën a leer. Voilà, loolu yëpp ay réglage la rek. Waaw, yow boo juumoon ba laalaale bii nag, gis nga ko, juum naa te ci noir bi laa nekkoon, damay ñëw rek jëlaat weex bi, moo koy indiwaat. Donc toujours si masque de fusion bi da ngay indi remarquer nu mu changé fii. Waaw, gis nga, pour mu indiwaat kii normal bi rek, ma defaat noir pour dindiwaat kon. Loolu rek la affaire bi ngoog. Donc ku ci am nag ay commentaire wala ay laaj-laaj, mun na ma ko yónnee ci commentaire yi, defal ma ko ci Facebook, dinaa ko gis te naa ko wuyu incha Allah. Jërëjëf gars yi.